Benn waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi, xarit ñu seetaan, dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fas, coow lu rëy am tey ji ci suba ca Médina, bokk na ca la ko waral Bamba Fall mi maire ba dafa naroon amalaat meeting politique, takk der yi ne du ko ci dal. Taskatu xibaar yi teew, ñoom taskatu xibaar yi sax am nañu ci jot a faagaagal suñuy naataangoo yoo xam ne dañu leen a mujjee yóbbu bërëbu hôpital, ñeneen ñi ñu jël seen jumtuwaay yi ni liggéeyee daanu doxantu ba ca Médina fekki fa Aïssatou Paye mënu fa yebal. Ca diwaanu Njàmbur ñuy dund ak laago mer lool, bokk na ca la tax ñu mer nde ñu njiit ya jàppale wuñ leen ci ay jumtuwaay yoo xam ne war nañ caa mën a liggéey. Loolu sax tax nañu indi leen fa benn bërëb boo xam ne jàpp nañ ne war nañ faa mën a daan seen doole. Ñu ne liggéey ba tàmbaliwu ndax amuñu courant, ndox. Naka noonu Njàmbur daañ fa fekk kii di Thierno Fall. Mandat d'arrêt international waa article 19 bëgg ñu gàll ko ci ndoddu Yaya Jammeh, bokk na ca la leen metti ne ñu na muy doxalee ca moomee réew di buum di buum mi faati bakkan, tëj ñi bàyyi ñeneen. Ñu ne sax jot na lu ni mel ñu dakkal ko itam daal di bàyyi ki nga xamante ne si ci kujje gi la bokk di wuyoo ci turu Ousseynou Darbo. Fële ca diwaanu Yëmbal daañu fa doxantu ji fekk fa njabootuk Mbayang Diop. Mbayang, bu leen fàttali ko, doomu Sénégal la, jamono ji ma nga ca loxoy yoon ca Arabie Saoudite. Bokk na ca la ñu koy tuumaal faat ka nga xamante ne mooy njaatigéem ci ab xeex. Lu ci mën a am, rédaction bi ba ñu demee ca bërëb ba mu daan daane doolam juddoo fa, Mbayang ñu ne soxna la soo xam ne dafa gëm boppam te itam liggéey teral ay waajuram moo ko taxoon a jug. Ci yoon ak yoreel boobee daañ ci des ak sunu ganu xibaar di maître Abdoulaye Tine. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di sant di leen jaajëfal ci invitation.
Mu ngoog, layokat la ca barreau bu Paris, nekk itam jàngalekat université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Daañu waxtaanee mbirum Mbayang Diop, naka noonu benn naataangoom bu nekk ci réewum Arabie Saoudite di Alkali Cissé, ak itam Mamadou Diop ñu faatoon ko fi ci fitna. Mbokk yi, mu ngoog, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen tax yi lu ñu faram fàccee. Mbokk yi, bisimilah, xibaaru diggu bëccëg gi dañuy doxantu ca Medina fekki fa Aïssatou Paye. Aïssatou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, allo Fati.
Aïssatou, maa ngi lay nuyu.
Fati, maa ngi lay fay.
Niñ ko waxee woon sànq, foofee ca Medina tey ji ci suba xawoon naa tàng, mbiccoog mbaalo ba bëri woon na fa. Bokk na ca la ko waral nee ñu Bamba Fall ak mitinam ak di ca way takk deree taxawoon du ci am. Jamono ji ñuy àddoo, mbir mi fan la mujjee?
Waaw, ni nga ko waxee, mbiccoo ak mbaalo bi bëri woon na fa. Fu mu nekk nii nag, force de l'ordre yi dañu taxaw temm ne Bamba Fall meeting bi mu fa waroon taxawal ak Aïssata Tall Sall ak Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ci waxtu 16 heures narul am. Donc coow li bëri na lool, waaye par Bamba Fall ak ay partisans am ñi ngi taxaw. Ñoom nag nee nañu fu mu nekk nii duñ fa jógee benn yoon, te fu mu nekk nii seen meeting bi ñu war a amal 16 heures ci kàttanu Yàlla ñoom dañ ko amal. Donc amul ay jaamaarloo ak yooyu, waaye daal ku nekk yaa ngi taxaw sa camp, janoog sa morom. Te fu mu nekk nii Bamba Fall, maire Médina, moom nee na du jógee Médina tant que meeting bi amul.
Aïssatou Paye, Aïssatou, sànq ñi ngi dégg ne Khalifa Sall doxantu woon na ca bërëb ba jëli Bamba Fall, xibaar boobu naka la tëddee?
Waaw, loolu nag Fati, man ba ma fay nekk Khalifa Sall egseegul. Lenn daal laa la sa mën a wax mooy ne ñoom nee ñu fu mu toll nii meeting bi daañu ko taxawal. Te am na sax suñu ay naataango journaliste yoo xamante ne jot nañ leen fa teg loxo, lu si mel ne benn caméraman bu nekk RDV ak benn journaliste bu nekk DTV, ndaxte ñoom dañu bëggoon jël ay image, waaye takkader yi tere leen ko ba jël leen yàpp leen ci oto yóbbu leen, Faty Dieng.
Aïssatou Paye, ñu koy sant di ko gërëm ci xibaar yi mënu jox fare foofee ca diwaanu Médina, di ñu toppal lépp lu jëm ci meeting wu Bamba Fall boobee di meeting politique boo xam ne takk der yi dañoo taxaw ne du ci dal, nam ko waxee itam.
Erreur.
Seeni waxtaane ci mbir mi ay taskatu xibaar suñuy naataango yu nekk fële ca RDV ak DTV, ñu ne sax kenn ca ñoom dañu ko daal ay gaañu gaañu ba mujjee dem hôpital. Ñeneen ña, suñu naataango yu RFM, kenn ki di wax ne jël nañu sax jumtuwaay boo xam ne da koy liggéeyee. Mu mel ni foofee metti woon na lool ci taskatu xibaar yi. Waa Synpics ñaawlu ko, ka ca bopp ba di Ibrahima Khalilulaay Ndiaye. Ibrahima Khalilulaay, bu fekkee yaa ngi ci ligne bi, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni Ibrahima Khalilou Ndiaye, Khalilulaay Ndiaye sotteegul. Moom nag daal gis ngeen ko na mu tëddee. Maître, gis nga mbir mi, mu mel ni tey Sénégal léeg-léeg bu yu ni mel amee, kenn ku nekk xam fi nga war a yam ci sa liggéey wala lu ni mel day am ay jiixi jaaxa, ba tax na saa yu ñu amee lu jëm ci wàllu politique ak benn tension bi day metti ci taskatu xibaar yi.
Waaw, loolu day poser question wu Violence politique yi, parce que loolu mooy ndeyu mbili bi. Gis nga 2012 ci campagne électorale bi, li nga xam ne moom le pays bi vivre, yéen journalistes yi yéen a nekkoon à la fois témoins yi mais aussi acteurs u événement bi. Loolu lay poser question wu protection aux journalistes ci contexte boobu. Peut-être woy takk der yi, je pense foog ñu inculquer waat ci seen bopp que journaliste dañu daa am ay règles, ay chartes yu koy protéger. Waxuma la sax tension politique, wante même situation de guerre, dañu war a aar seen yaram, c'est-à-dire fexe ba seen intégrité dara bañ ko jot, ñu faciliter leen seen liggéey, aar seen matériel.
Mu ngoog, li nga ko waxee sax noonu la ñu demee fekki Ibrahima Khalilulaye Ndiaye, nekk secrétaire général bu SYNPICS. Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Mu ngoog, gis nga li am tey jii ci suba, muy ay taskatu xibaar yoo xam ne gaañu ñu leen wala sax itam fitnaal nañu leen tey jii ci suba ca Médina, ci coow lu dox diggante maire ba ak takk dere ci meeting politique bu fa fas yéene woon a amal. Yéen yi xeexal lu jëm ci àq ak yelleefu taskatu xibaar yi, xibaar boobee naka ngeen ko dundee ak itam lan ngeen fas yéene def?
Waaw, lu si jiitu rek moo nañ koy ñaawlu trop, parce que yaakaar naa ne Sénégal fi ñu toll weesu nañu fii nga xam te ne ay takk der dañuy jàppante kay taskati xibaar ci ay manifestation ba loolu di jur ay loraange ba nga xam te ne ñuy évacuer taskati xibaar yi hôpital ba pare ñuy confisquer seen matériel. Parce que lu ma wax loolu mooy yàgg nañ am ay session de formation avec force défense sécurité yi réew mi, ba nga yaakaar ne que loolu weesu woon nañ ko. Donc ñoo ngi koy ñaawlu, di ko condamné, ba pare di interpeller autorités yi takk der yi, maanaam muy ministre de l'intérieur, muy directeur général de la police nationale, commissaire Mal. D'abord di leen di signifier que li fi am li ñaan suñu yàlla mu amati benn, ñu exiger ñu restituer seen matériel te ñu ubbi une enquête interne pour xool ci responsabilité yi. Si éventuellement enquête bi conclure na ay faute takk der yi, ñu war leen mën a, bu ñu leen naree laajee sax, ñu punir leen, parce que vraiment Sénégal waroon na wees lii tey. Ñoom dañoo war a xam ne ñoom ak journaliste yi ñoo bokk terrain bi, ñoom ñooy ànd di dox. Bu jojee ci bërëb liggéeyukaay, lu mun ci xew rek, ku nekk liggéeyam lay def, war nañ mën respectante. Te yaakaar naa ne Sénégal am nañu ay forces de défense et sécurité yu professionnel ñoom tamit dañ koy faral di ko rafetlu. Bu dee tey dañ dem ba lii am tey, je pense que am na ay fautes yi nga xam te ne ay responsabilité war nañ ko mën a situer. Loolu moom ñaawlu nañ ci trop, ñu exiger mu am enquête bu ñuy tijji, ñu exiger aussi ñu restituer seen matériel.
Ibrahima Khalilulaye Ndiaye, ñu koy sant di ko gërëm. Maître, mu mel ni violence politique daan na dem ba bakkan di ci faatu. Bu nu fàttalikoo Mamadou Diop, misaal la ci.
Waaw, misaal la ci. Finalement donc saa yu violence amee ci politique rek, moom mooy am na pathologie, c'est-à-dire am na li nga xam ne doxu ci. C'est parce que ci démocratie buy dox normalement, donc violence amul ci place. Parce que démocratie ci boppam moom mooy ku ci nekk da ngay am say position ak say idée.
D'accord, ñu des ba tey ci mbir moomu muy violence bi ak itam lu mu juróon ba bakkan faatu woon ci Mamadou Diop. Bu nu fàttalikoo, nekkoon étudiant, ngay layokat bi nga xam ne yaa taxawaloon njabootam fii ci Sénégal, doon leen xeexal mbir moomu, maître, fan la mujjee?
I foofu mbir mi nu mujjee, Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët. Finalement tribunal Dakar, tribunal correctionnel bi yëkkati na ay daan teg ko ci ñaari policiers yi nga xam ne ñoo doon dawal dragon bi. Donc ne ñoom ñoo faat bakkanu Mamadou Diop. Donc ci manifestation boobu. Ñaari peine prison la ñu jël. Kenn ki ku doon dawal moom am na daan mi nga xam ne 2 atu kaso ferme la woon, ak benn amende 40,000. Assistant bi amoon na ndaan bu toy ni 3 weeru prison. Léegi nag, comme ay fonctionnaires la ñu woon ñi nga xam ne état moo leen yebaloon, dañu nekkoon dans le cadre du service commandé. Matériel bu ñu yoroon, matérielu état, dragon bi nga xam ne ñëpp ñu ngi fàttaliku jëye yu mu def ak nu mu doon tiitalee nit ñi ci manifestation bi en violation des règles élémentaires. Donc tribunal dafa jàpp ne donc état ak dafa waroon a jox ndàmpaayu 20 millions famille wu dem si yàlla Mamadou Diop.
Ndàmpaay loolu fan la mujjee?
Waaw, ndàmpaay loolu nag, position wu état bi daf ñu jaaxal, parce que ba fu may wax ak yéen, État bi versé gu ko famille.
Util doomam kayit ñun.
Loolu nag dañ koy ñaawlu pour ay raisons yu bëri. Première raison bi moom raison wu éthique politique la, parce que pouvoir actuel ñoo nekkoon opposition. Ñi nga xam ne aujourd'hui ñu ngi au pouvoir, Mamadou Diop dafa ñàkk bakkanam parce que dafa gëmoon message bu ñooñu doon woote, mais lu ñu doon xeex mooy démocratie ak sanc état de droit. Donc légalité boobu moo tax effectivement mu wuyu woon. Ñu foog ne bu ñu demee ñëw ñu ne dañuy indemniser, ñu def commission, ñu proposer ñu 20 millions, ñu bañ, ñu dem tribunal, tribunal jugé, def ay peine, jugé que ñoom dañu war a verser ndàmpaayu 20 millions famille Mamadou Diop. Dama foog ne état bi nga xam ne lu muy woote daf ko gëm ne état de droit la, donc warul sax xaar ñu koy réclamer mu appliquer décision de justice. Ah, donc finalement nag adressé nañ benn mise en demeure agent judiciaire u état bi pour mu exécuter ko. Ba fu may wax ak yéen répondre ñu. Donc bu ñu répondre nag, ñun amuñu autre possibilité que saisir Cour suprême pour demander exécution forcée.
Kon dàqu leen daal di saisir Cour suprême.
Waaw, non, loolu kay continuité wu procédure normale la, parce que état de droit moom dafa am ay procédure. Wante dama foog ne éthique élémentaire u gouvernance bu ñuy woote ak ngëm-ngëm bu ñuy woote ci état de droit, waruñu woon xaar ba ñuy yegg ak ñoom foofu. Te maa ngi continuer di yaakaar ne du ñu yegg foofu.
Ni mu ko waxee, Mamadou Diop ak Fatou mi ngi juddu woon ci violence politique. Loolu bu nu fàttali ko ci atum 2012 la woon. Mu jëm nag moom mi nga xamante ne si moo doon layool, mooy layool njaboot ga, moo doon wax ci lu nu mel. Ñu wéyal xibaar yi ci kanam laata ñuy wax waxtaan wi ak itam direction bu campagne kii di candidat bi di Serigne Mboup ca chambre de commerce. Ñoom danoo mer ba futt. Li ñu jàpp daal dafa am ku nekk ci kër gi di làqatu di leen yàqal, ndax itam la ñu gis ne dañu ko taxawal ne faaw bu fekkee da ngay jiite chambre de commerce yenn yi da nga ko war a matale. Ñu ne loolee wax teguñu ko fenn. Dañuy teewlu kii di Birane Yaya Wane, moom moo jiite directeur, mooy directeur campagne bu Serigne Mboup. Ay kàddoom Pape Fara Ñing ak Mar Dieng ñoo ko taataan.
Président dafa demandé que ñu def ay réformes, que chambre yi ni muy doxee baaxul, chambre yi ni muy doxee baaxul, dañ ko war a réformer. Léegi mu woo ministre agriculture te nee leen balaa fin du mois bii ñu nekk nii nañ ko defal ay proposition ci réforme yooyu. Réforme bu président bëgg, ñun dañ ko ciy jàppale. Ñi nga groupe bii ni ànd nii amul ku ci contre président pour jàppale ko ci réforme yooyu, parce que réforme foo ko dégg dafa laaj ay diisoo, dafa laaj ay waxtaan, dafa laaj ay pencoo. Waaye nag bu fekkee nag tey da nga bëgg tey def réforme te ña acteurs ya nga war a woo nee leen kaay leen ñu réformer, woowoo leen, dégg ay juróom wala juróom benn nit wala juróom-ñaar nit ne kaay leen, ñooñ di la xelal te liñ lay xelal dara baaxu ci. Parce que war nga xam ne ñooñ ñoo xelaloon Abdou Diouf ba mu jógee fii ba mu daanu. Patronat boobu moo xelal Ablaye Wade ba mu daanu. Waaye yaa xayti mu daana lu Macky Sall def ak patronat boobu. Patronat day fekk nga may entreprise, ñu ne la mu ngi nii su may employé yi ñu ngi liggéey. Patronat day fekk yow nga may industrie, ñu wooye la capitaine d'industrie. Waaye patronat boo xam ne yow ay ndëgg sërëx da ngay lal. Tubaab bu wër la may làkk, anglais gu wër la may làkk. Bu weesoo loolu nag, arab booy natt ci nu mu toll ci arab dafa dépasse doctorat, PhD la en sciences islamiques. Léegi arab mu ngi dugg ENAM.
Ñu wax bés ba tey ci ñaxtu yi ak ñeneen ca diwaanu Njàmbur. Foofee ñi amee laago ñoom danoo mer ba futt. Ñoom itam bokk na ca la leen métti, ñu ne ñàkk jumtuwaay ak ñàkk ndimbal ba tax na sax itam njiit ya gëstoo nañ leen as tuut, waaye loolee ne ñu doyut, ndaxte ban leen joxee lu nu liggéeyee itam la ca war ci ab liggéey defuñu ko, ndaxte seen bërëb yi ñu leen jox amuñu courant, amuñu ndox, mënuñu faa toog di daan seen doole. Ibrahima Sène moo jiite association Handicap Forum Éduc. Ay kàddoom kanu teewal ca Njàmbur ak li ko wax di Thierno Fall moo ko taataan.
Ñu wax ci leneen ak itam coowal suuf fii ci Sénégal. Promoteur hôtelier bi di Koromak Faye moom nag day daal nee na dafa am ay doomu aadama yoo xamante ne si dañoo ne ci itam ca gannaaw di daal di def ni nga xam ne moom mooy ay partenaire am, di ay liggéeykatam, di yàq seenum xel ak li ci loolu. Mu ne nag investisseur yooyee di ay doomu Ukraine noppi woon nañu ngir daal di joxe lu toll wala lu ëpp 2 milliards ci sunuy koppar, ñu bëgg koo tabax lépp nekk koomal Sénégal. Mu ne loolee di lu mu ñaawlu. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Dione, Younous Diatta ci ay leeral.
Jàppal ne 1 hectare 56 ak 3 hectares 56 moom mooy li indi coow li.
Samba Faye, ñu gën koo xam ci turu Koromaak, ba léegi moom mu ngi wéy di laaj lii di ay suufam. Promoteur hôtelier bi dem sax bay wane ay photo yoo xam ne loolu dafay firndeel ne barab bi yàgg na fee nekk. Loolu nag mu ngi ko dooroon ci atum 1978 daal di jàpp 2008. Boobu ba léegi moom mu ngi ci Pointe Sarène.
Da ngay xayma nag 17 ans ku ngay nekkal di ko fay salaire te amoo benn retour, ndax teg ko benn béréb rek, kon xayma bi doy na waar.
Koromaak génnewaat yeneen këyit yoo xam ne dafay wane ne amoon na ay partenaires yu bàyyeekoon fële ci réew mi Ukraine ngir ñëw daal di koy jàppale ngir mën a financer lii di projet mi la.
Fii ils sont prêts pour ñu décanter 2 milliards jox ma ko pour ma àggale travaux yi, mais ay kilifa yoo xamante ne war nañoo mën a dawal Sénégal émergent ñoo dem ci ñoom yàq fa suma der ba ñooñu tey su ma leen gisee sax dañuy daw.
Jamono ji nag daal di wax ñaata la ci def ci xaalis nekk na loo xam ne jafe na lool. Moom mu ngi woon foofee ca Pointe Sarène, barab bi nag daal di nekk ci commune bu Malicounda.
Xale yi nekk fii, gis nga projet bi ñu defoon li lañ ko te ñoom dañoo fekk ci sama liggéey.
Mu nga ak muy Koromak Faye ak janoom ak taskatu xibaar yi. Ñu wax ci leneen nañ leen ko junjee woon ci njëlbéenu xibaar yi ak ñi xeex ak yelleef doomu aadama. Kuréel gi di article 19 di sàkku mandat d'arrêt ñu gàll ko ci ndoddum Yaya Jammeh. La ñu gis mooy dafa nekk ca bopp réewum Gambie di def di dindi, di buum di buum mi, di faat ay doomu aadama, di tëj ñi bàyyi ñeneen. Ñoom sax nee ñu daal mbir mi dañu koy yóbbu fa mbaxana doone benn. Ñaawlu nañ itam opinion internationale nañ ci taxawee. Sàkk nañu ñi fare ci kujje gi na ci kaso gi mu bàyyi leen. Seen ndaje ak taskatu xibaar yi, Pafara ñi nga ak Mar Dieng ñoo wujjuloon Télévision Futurs Médias.
Ab plainte dinañ ko jébbal kii di Yaya Jammeh gannaaw ba nga xam ne kii di opposant bi di Solo Sandeng faatu na. Ñi nga xam ne nag ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama yi, ñoom tamit bëgg nañ ab mandat d'arrêt international ngir arrêté nag Yaya Jammeh ñaawteef yi nga xam ne moom lay def. Fu ñu toll nii am nañ ay firndeel yu bëree bëri yoo xam ne war nañoo mën a nag yóbbu ki nga xam ne moo nekk Yaya Jammeh ci yoon, ndax nag kayit yi ñu yore tamit loolu dina ko firndeel ci dëkk boo xam ne rek mun na fa teg tànkam. Foofu mun nañoo fexe ba jàpp ko nag moom mi nga xam ne moo nekk njiitu réew bu Gambie ngir li ñuy def mu daal di koy dakkal. Ñu tëj ko 3 atu kaso ràpp ak 18 ñoo xam ne ay naataangoom lañu. Article 19 li mu bëgg mooy ñu libéré kii di opposant bi di Ousainou Darboe ngir nag ñu daal di am élection yu mucc ayib.
Élection bi ki ñu tëj nii tey moo bureau bi yëpp, ñooñu ñooy deuxième parti, ñooy premier parti d'opposition dëkk bi. Donc après parti moom mooy parti bi gën a mag, ñu tëj ko. Léegi résultat élection yi naka la mën a joxe? Électeurs ñooñu naka la ñuy def? Résultat yi na nar a génn mënul baax, mënul bu Jammeh gagné tamit, ndax moo nar a gagné. Bu gagné tamit amul benn légitimité. Bu gagné warul gagné, bu gagné dafa tappale.
Yeneen nit ñoo xam ne dañ leen teg loxo ci yaama neex rek, ONG bi nga xam ne moo nekk article 19 ci rapport am daan na koy fës.
Kenn mënul manifester. Avant loolu Chérif Diba syndicaliste la woon. Ba ñu defee ñoom ni dañoo d'accord ñu ci prix essence bi, daf leen tëj ba Chérif Diba dee ci, xamuñu lu ko rey, ba tey amul enquête. Donc noonu la dëkkeek nit ñi, kenn du manifester, kenn du wax li ko neex kay def. Boo ko waxee leneen li nga xamante ni moom gisewu ko noonu, dañu lay tëj, yóbbu la ci kaso bi, dóor la ba nga dee te kenn du ko faj.
Mbootaay yi xeex ak yelleefu doomu aadama yi ñaawlu nañ bu baax a baax noppi gi nga xam ne Sénégal ak mbootaay àdduna bi def nañ ko ci ñaawteef yi Yaya Jammeh di def gannaaw ba mu jëlee nguur gi 22 at ngi.
Fafara ñu ngi ñu lay sant di la gërëm. Maître, mu mel ni dossier Gambie itam xam nga ci dara, ndax itam Solo Sandeng bokk ci waa kujje gi faat nañu ko moom. Yéen ay layool itam njaboot gi. Article 19 li ñu jël ni dogal, yéen a ko jàngatee?
Waaw, lu ñuy jëlee dogal ñu dañ koy rafetlu, parce que dañu jàpp ni dafa jot ñu takkal ñaawteef yi nga xam ne moom la Régime Yaya Jammeh di def depuis 22 at ci Gambie. Xam nga, Gambie ak Sénégal daanaka même dëkk la, même peuple bi la. Ñun suñu devoir la en tant que Sénégalais ñu soutenir lutte démocratique bi nga xam ne moom la Gambien yi di laaj. Loolu moo tax man ak sama naataango Assane Dioma Ndiaye ngeen jàllale sànq, depuis ay weer ñu ngi taxawu famille bi, ñu ngi taxawu famille bi, parce que lu ñu def moom mooy Solo Sandeng dañ ko jàpp, yóbbu ko ci prison, mitital ko ba mu ñàkk ci bakkanam.
Waaw maître, ndax Yaya Jammeh itam ñii di article 19 li ñu jël ni dogal mën naa aboutir? Ku nekk xam na ne am na lu jëm ci wàllum kàttan lu ne ci ginnaawam.
Waaw, mën na aboutir ci lu takku sax. Parce que bu leen fàtte ni Hissène Habré mu ñu doon jugé fii, fait yi nga xam ne moom lañ ko doon jugé Dakar nii, même fait yi la que yi nga xam ne moom la ñu gis ci 22 ans yi passé Gambie. Donc boo xoolee Pinochet bi nga xam ne moom la ñu arrêté woon Londres, lu ñu ko arrêté woon, c'était sur le fondement de la convention de 1984 sur la torture. C'est-à-dire que aujourd'hui dafa am lu ñuy woowee compétence universelle, c'est-à-dire boo jàppee nit di ko mitital, di ko teg yenn traitement yi, daa mel ni àdduna bi yëpp nga ko def. Ça veut dire que ci bépp dëkku àdduna, bu dee famille bi wala ñi nga xam ne am nañu ay relation famille bi ñu ngi fa, bu ñu déposer plainte, juridiction yi mën nañ ko examiner. Bu leen neexee sax mën nañu arrêter président en exercice, parce que Cour internationale de justice de La Haye considéré nag immunité yi dañ ko war a écarter su dee ay motifu torture la.
Beneen actualité di mbirum Mbayang Diop. Mbayang Diop, bu leen fàttali ko, doomu Sénégal bu nekk ca Arabie Saoudite. Fi mu ne nii itam daal njabootam dañoo ànd ak njàqare, ndax dañu ne dafa faat bakkan, te foofee ku faat bakkan dañu lay faat. Lu ci mën a am, rédaction bu Télévision Futurs Médias doxantu ba Yëmbal. Yëmbal la Mbayang fekk baax foofee ca diwaan ba. Seede yi benn la: Mbayang soxna la su gëm boppam. Li ko tax a jóg nag mooy fexe ba jàppale ñi nga xamante ne si ñoom ñooy ak njabootam. Ñu may xamal ni élément bi jàppandeegul, xam naa laata xibaar yi di jeex daañu ko am, ak gëstu bu am solo bi ci Fatou Kiné Dem def. Maître, mu mel ni itam kaawu Mbayang Diop, ndax yéen layokat yi doomu Sénégal yéen a ngi ciy def ay jéego?
Waaw, ñu ngi ciy taxaw, parce que comme ni nga ko waxee, kaawu Mbayang bi peut-être mooy cas bi nga xam ne moom la ñu gën a xam, parce que médias yi génnee nañ ko. Wante am na ay doomi Sénégal yu bëri yu nekk ci pays yi nga xam ne am nañ ay situation similaire. Am na ñi nga xam ne sax ñu ngi fa depuis 20 at, kenn jugé wu leen.
Ci kaso yi.
Waaw, kenn jugé wu leen, ñu ngi xaar. Dañu jàpp ni cas boobu nag moom mooy dafa jot que gouvernement wu Sénégal jéem a def benn genre mission internationale bi nga xam ne dañuy dem ci dëkk yooyu, jéem a recenser suñu compatriotes yi nga xam ne ñu ngi foofu, xool nuñ fa nekkee, ñu indil leen assistance judiciaire bi nga xam ne dañu war a organiser seen défense. Parce que Mbayang, comme ni nga ko waxee, ñoom ñëpp bu ñu jógee Sénégal, lu ñuy def moom mooy liggéey. Sénégalais moom souvent bu génnee ay jom lañ ko xamee ak liggéey. Ñoom étranger yi souvent Sénégal, boo ñëwee France, réputation bu ñu am moom mooy ñi nga xam ne dañu am fulla ci seen liggéey.
Seen liggéey, effectivement.
Bu ñu demee nag, souvent liñ leen di gëmloo bu ñuy dem ak lu ñuy fekk du bokk.
Justement, foofu sax laa bëgg ñu taxaw fa wax lu ci mel ni Arabie Saoudite. Maître, gis nañu cas yi bëri na, réew lañ mën a wax ndax moom moo ci gën a fës. Gis nañu ne dafa am ay nit yoo xam ne dañ leen di wan ne la boo demee da ngay am salaire bi, boo demee da ngay am lii, da ngay am laa. Ndax itam ñooñu bu ñuy dem nañ seen contrat fii lañ koy signé ak yu ni ma, ndax itam amut ñenn ñoo xam ne dañu yëngu ci wàllu yoon yoo xam ne am na liggéey buñ ci war a matal te defaluñ ko ci, ndaxte contrat yi ne ñu fii lañ koy signé laata ñuy génn léeg-léeg?
Waaw, loolu il faut que gouvernement wu Sénégal bi aussi def preuve vigilance, c'est-à-dire jéem a xool effectivement ci anam yu nit ñi di demee, parce que déjà bu ñu bañee nit ñi ñu piégé wu à l'étranger, parce que bu ñu xesee dem, dellu si bi day metti. Souvent da ngay ñëw ñu ne la c'est à prendre ou à laisser. Su dee yow da nga ñàkk pexe, début bi di nga ko nangu, wante su dee am nga benn yar ak benn personnalité sénégalais, rapidement nga gis sa bopp, di nga ne lii niruwuma. Te boo ko defee, fa la histoire yi di commencer. Ci dëkk yu mel noonu, du dëkk souvent yi nga xam ne état de droit la, souvent parole étranger bi ci boppam du am poids par rapport ak parole nationale bi. Ñoom souvent am nañ seen réseau, ñu yëkkate ay tuuma.
Teg la ko, boo moytul kaso ngay mujjee.
Fa la nga faatoo fa.
Fa ngay mujjee. Loolu moo tax que Sénégal dafa war a exercer benn vigilance, contrôle. Boo xoolee France sax, ñu am na lu ñuy wax lutte contre l'esclavage moderne. Sénégal mu ngi ci retrait wu talibé yi de la rue obéit à cette logique. Foofu am na ay ONG yi nga xam ne dañu spécialisé loolu. Am na benn ONG bu ñuy woowee Comité contre l'esclavage moderne, c'est-à-dire mbiru esclavage bu bees la, c'est-à-dire dañ koy monétariser.
Waaw, jël jànq def ko sa kër, def ko.
Wante Te mbuumu njaam la ba léegi.
Waaw, Buumu jaam gu dogagul.
Ba mbuumu njaam ba léegi dogagul. Moo tax que ci circonstances yu mel noonu, Nations Unies taxaw na ci bu baax. Léegi nag Sénégal foog mu créer ay institutions spécialisées parce que phénomène bi mu ngi commencer bëri.
D'accord.
Te gis nañ ne sax que finalement réseau terroriste yi dañ ciy jaar di jéem a recruter ay nit et que exploitation wu humain yu ñuy def, parce que ñu ñuy placer souvent lu ñu leen di fay, ñoom dañ ciy jël xaalis, te loolu souvent effectivement mën na nekk forme financement wu terrorisme. Donc dafa nekk benn enjeu bi nga xam ne gouvernement bi jot na mu taxaw.
Ñu des ci kaaw soxna soos di Mbayang nekk Njegemaar. Gis nañu itam maître neex coow li bëri na ci réseaux sociaux yi, ñu ngi naan bu amee temps ci pétition dinañ ko bàyyi. Jot nañu leeral askan bi ndaxte ndax loolu yoon maye na ko, maanaam ñu naan la bu leen amee par exemple 1000 pétition, ñi bu ñu signé bu ñu matee 1000 daañu ko bàyyi ak yu ni mel. Lan mooy chance su Mbayang?
Loolu nag gëmuma ko.
Tey pour mu dellu si waat.
Loolu gëmuma ko, loolu nag gëmuma ko, parce que tout simplement que sama client Alkali Cissé, dinañ ci ñëw sànq, mu ngi Arabie Saoudite depuis ay at. Moom jiñ ñu ko sax rey nit, ay mbirum affaire la, à plus forte raison ku ñu jiñ faat bakkan. Xam nañu ate bu ñuy teg ñi nga xam ne ñoom la ñu.
Ñu naan bu
Moo tax que Sénégal, état bi warul xaar. Consul bi, gouvernement bi, direction des Sénégalais de l'extérieur, tout de suite dañu war a mettre facilité yi nga xam ne ñoo nécessaire pour organiser défense bi, pour mën a xam bu dee luñ koy tuumaal moom moo ko def, lan yan processus moo ko yóbbu ba foofu. Est-ce que ndax nit la woon dafay yeewu rek ne moom day def lu muy def, wala est-ce que ay circonstances la ñoo ko yóbbu ci yooyu?
Am na ay chance ñëwaat, am du ñëwaat, laaj la bu nu samp ci kanam, daañu am tontu li laata maître di ñu jox xalaatam ci lu ni mel. Ñu dem yëmbal fekki fa njaboot ga ak seede ya ci soxna Mbayang Diop.
Du lii la, lii la dénkoon, man lii laa ko jaayoon quoi.
Yére yi Mbayang Diop mi ngi ko jënd ay fan laata muy dem Arabie Saoudite. Booba nëga ni mu des ci loxoy waa ji ndax jotutoon a jaar jël ko. Fii nag ci marché bu bees bu Géejawaay, kenn du ko fi laajte.
Mu ko mujjee gis mooy maanaam bu mu jëndee yére yi ba fay ko ba dénk ma ko, dem Dakar ne mu ngi ñëwaat, boobu laa gëjee gis. Jëmm Seydina Muhammad ak àjjuma bii ñu toll nii, su ma soñoon moom rek laay gisaat. Bugguma jël yére yi di ko yóbbu seen kër, moom mu ñëw jël si ay yéreem dubbul ko boppam seen kër moo ma gënal.
Ay seere yu bari ñu def ko ci moom.
Da daa ñëw di jënd ay tubéy, même robe sax ba noppi. En même temps yemuloon si jënd bi rek, c'est parce que da doon jënd ba noppi, képp ku mu xam ku baax waa secteur am ñëpp mu indil ñu ko. Vraiment nekk jigéen boo xam ni jigéenu jàmbaar la woon, en même temps xam nga rek doon bañkat.
Bu musaan ñëw xëy suba teel comme ni makan maa ni ji ay def rek, bu ñëwee xam moom dafa bëgg solo, ñëwee day jënd lu bari maa xaarim dajale. Bu xaalisam jeexee, bu demee Dakar mbëkkante ji jaay ba am xaalis, mu retourné 5 heures 6 heures bi ñëw fay ñu jël dem.
Boo weesoo marché bi, 1 kilomètre ci kanam, ab salon de coiffure. Fii nag Mbayang Diop pare woon na fi tànk lool, mën nañu wax sax ni bis bu set daan na fi ñëw.
Daf ma daan indil ay bijoux di jaay xale yi. Wax dëgg yàlla, presque sama doomu ndey la, ndax fii la daan nekk chaque jour. Fii lay tegee, fii lay léttoo, fii lay defee lépp. Dëgg yàlla, sama xarit la. Ba muy dem ba ma tàggu woon, gëm naa du dem.
Xanaa kay di ñaan président Macky Sall rek, moom lañ ci yaakaar ginnaaw yàlla, mu dimbali ñu ci, dugal ci loxoom bu baax. Même bu dee dañ koy tëj, ñu tëj ko fii, indi ko fii, moo gën ñu koy teel foofu.
Njabootam daan na leen woo saa su ne di leen xamal anam ya mu nekkee fële ci Arabie Saoudite, waaye ñoom mësuñu woon njortu ni musiba bi dana am. Bi mu mujjee woote, lii la jot a dénkaane.
Bi mu mujjee wootee avant demande bi daal mooy dafa bëgg a ñibbisi, dañ ko jàppale mu ñibbisi parce que foofu mënu fa nekk. Waaw, loolu daal la mujjee woote quoi. Nee na du tëdd fu baax, du lekk lu baax, et puis dañ koy sonal guddeeg bëccëg, liggéey 24 heures sur 24 la.
Direction générale des Sénégalais de l'extérieur tamit xamaloon nañu ko anam yi nga xamante ni noonee la Mbayang Diop nekkee ca Arabie Saoudite. Tey jii maire bu commune bu Yëmbal, ba yëf yi amee ba tey, mi ngi def kéemtalaay kàttanam ngir Mbayang Diop ñu taxaw ko bu baax ci wàllu yoon.
Am nañu benn pool d'avocat boo xam ni Ci Lyon la nekk. Aminata, maître Aminata Sonko dirigé leen. Maître Aminata Sonko jënd na billet ba pare, le 26 incha Allah war na ko fekk Riyad. Waxtaan na ak autorité consulaire yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Riyad, notamment monsieur Diagne bi nekk ministre conseiller ci ambassade bi. Informé ne aussi yi nga xamante ni ñoom ñooy autorité judiciaire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Arabie Saoudite ci démarche yi nga xamante ni moom la war a def.
Ay mbootaay yuy xeex ngir àq ak yelleefu doomu aadama tamit dugal nañu leen ci. Ñuy waajal nag ab rassemblement ngir ñaax ndaw ñi, rawatina ak xale yu jigéen ñi, ci nii ñi leen di faral di naxee.
Ñi leen di nax di leen yóbbu ci biti, dañ leen di nax rek. Soo ñëwee ñu ne la versel 400 000 ndax boo demee di nga am salaire u 600 000 ba 700 000, ay naxi kese la. Bu ñu fa demee salaire u 150 000 la ñuy am, te salaire u 150 000 bi bala nga cee jot foog nga def fa 3 weer amuloo problème ak sa employeur.
22 at ci la tollu Mbayang Diop dem Arabie Saoudite ngir daan dooleem. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, dafa jàppanteek jabaru njaatigeem, xeex am ba mujj bakkan rot ci. Boobu ba tey nag yoon ci Arabie Saoudite teg ko loxo. Bu ñu deful dara nag, boo sàgganul, daañu ko àtte àtteb rey ci réew moomee nga xamante ni charia moo fay dox.
Réew ma mun ko tëjee, ku faat dañu lay faat, loolu la leen la ñuy dogale. Maître, gis nga njaboot gi ak dëkkandoo yi la ñu ñaan ne buñ ko tëjee itam nañ ko bàyyi mu àggale si fii penam, ndax loolu mën a nekk la?
Waaw, loolu lu mën a nekk la bu dee tëj bi nga ko tëj du faat bakkan, parce que bu dee moom dañu la àtte ni dañu war a faat sa bakkan, duñ la bàyyi ngay dellu. Wante bu dee beneen peine la am bi nga xam ne donc maanaam peine prison la bi nga xam ne dafa ànd, souvent dañuy demander réparation par rapport ak famille bi. Mais avant ñoo yegg foofu tam, man nu ma jàngatee dossier bi moom mooy daanaka moom victime la. Dañu war a xool lan yan circonstance. Boo xoolee ci reportage bi, mu ngi wax lekkul, waaw, moom la ñuy wax traite luñ ko waxoon.
Nee na lekkul lu neex, tëddul fu baax, te itam fay ñu ko liñ ko waxoon ne bu demee moom lañ koy fay.
Waaw, mais wax na ci lu am solo, c'est-à-dire wooteem bu mujj moom mooy nañ ko jàppale pour mu ñëw. Comme nu ma la wax sànq, nit ñi souvent bu ñu fa yeggee duñ ci mën a génn, ils sont piégés par les événements. Wax nañ ne même nu mu fa nekkee woon, waxoon nañ ko direction des Sénégalais de l'extérieur. Donc cas bi dafa war a nekk benn cas d'école bi nga xam ne dafa war a yóbbu gouvernement bi mu contrôler, parce que lu ñuy def nii moom la yoon di woowee trafic d'humains, c'est-à-dire comme nu ñu doon jaayee jaam yi, beneen façon organisation bi nga xam ne dañ ko indi moderniser ko.
Ndax jotul, maître, nga baal ma, ñu dakkal xeetu voyage yooyu ñuy organiser, nguur gi taxawu ci ba mel ni maanaam booy dem bitim réew wala dëkk yi di dem liggéey ak signé nit fi ay contrat yóbbu leen xaatim, dafa yomb trop ci ñu koy def. Ndax itam jotul ñu taxaw nag dakkal ko une bonne fois pour toutes?
Waaw, boobu laa la wax, dañu war a am benn contrôle bu egg pouvoir bi di exercer. Mën nañu wax ne sax que état ci boppam bu exercer wul contrôle bi, carence la. C'est-à-dire suba bu amee ñi nga xam ne am nañ seen doom yu dem, mën nañ ne état waroon na jël disposition yi, matuwaay yi, xam ne ñii buñ fay demee parce que am na ay cas.
Justement, ñu des ba tey foofee ci Arabie Saoudite ak beneen doomu Sénégal boo xam ne moom fa tëddee yàgg na, maître Alkali Cissé. Jàppoon nañ ko Maroc, mu tëdd Maroc ni nga ko waxee 19 weer, ñu jàllale ko Arabie Saoudite. Moom it ay mbiram fu mu tollu jamono ji?
Waaw, mbirum Alkali Cissé bi moom mbir mu tiis la, mbir mu tar la, parce que tout simplement ni nga ko waxee, Alkali Cissé donc def na, ñu ngi ko arrêté le 10 mai 2014. Mu toog fa, non, mu ngi ko arrêté le 25 septembre plutôt 2014. Mu toog Maroc 19 mois, yegg si Arabie Saoudite. Ba mu yegg si Arabie Saoudite boobu ba léegi jugé wuñu ko. Alors que mu Alkali Cissé amoon na jugement wu arrêt wu cour d'appel bu Dakar bi nga xam ne moo ko seetal ci lu ñu ko doon tuumaal. Alkali Cissé, benn associé moo ko doon tuumaal, di ko jiiñ ay affaire ci donc mbir escroquerie la ko jiiñoon.
Di ko jiiñ lan?
Tribunal Dakar jàpp na ni yuñ ko tuumaal, tuuma yi amul. Bu ñu la jugé pour ay fait, kenn mënatu ci ñëwaat ak fu mu mënti doon ci àdduna. Pourtant nag associé bi ba mu delloo Arabie Saoudite dafa porter plainte par rapport ak même fait yi. Donc muy voyager, ba muy voyager mu ngi yoroon passeport diplomatique, parce que ñëpp xam nañ ne ancien député libéral la, ancien maire la. Ñu arrêté ko Casablanca. Normalement Maroc waru ko woon extrader, parce que ñu ngi ci condition ci cas bi nga xam ne droit international dafa tere woon Maroc mu jébbal Kenn ki nga xam ne dañu koy réclamer, bu ñu lay réclamer, dañu war a xool est-ce que ndax faits yi ñu lay réclamer, est-ce que ndax pour c'est des faits politiques, dans ce cas waruñu extrader, wala est-ce que ay faits yi nga xam ne.
Mais maître, loolu indi na jeexi jaaxa rapidement ndax joxtu bi jeex na ci bopp yi, ndax ñu jàppee la Maroc, attee la Sénégal, setal la fi, yóbbu la Arabie Saoudite, mu mel ni ñetti réew yu seq mbir yoo xam ne itam jafe na ci doomu Sénégal. Moo tax bi ñu ko attee fii, gouvernement bi doxul jéego ñu indiwaat ko fii?
Waaw, mais bañ ko attee fii, normalement waratul woon, waruñu ko war a arrêté Arabie Saoudite. Pourtant arrêté nañ ko fa, wante ñu ngi ko téye foofu. Gouvernement bi ci boppam moo war a taxaw exercer protection diplomatique, comme nu ma ko waxee, c'est-à-dire nekkul sax kaawu Alkali Cissé, wante autorité ak valeur bu ñuy jox jugement sénégalais. Su dee yow mën nañ la ñëw ne yow weexal nañ la ci liñ la doon tuumaal fii Sénégal, kooku bu ñibbee dëkkam mën na déposer waat plainte, donc day indi insécurité juridique. Donc Sénégal warula nangu précédent bu mel nii mën a am. Moo tax dañu war a taxaw ci seen kéemtalaay kattan pour Alkali Cissé nu mu gën a gaawee ñëwaat.
Maître Abdoulaye Tine, ma lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Di fàttali ne avocat nga ca barreau bu Paris, nekk itam jàngalekat lu jëm ci wàllu yoon ak yoonal fii ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñu dem ca diwaanu Thiès, wax itam lu jëm ci askan wi ak naka na ko dañuy jëfandikoo énergie renouvelable. Maire bu Thiès ba moom nag daal di taxawal waxtaan wi. La mu ca bëgg rek mooy fexe ba askan wi xam njëriñ li. Dañuy dem ci diwaanu Thiès kaay fekk fa Cheikh Anta Diop Latir Sey.
Di ab concept bu yees bu maire bu Thiès di Talla Sylla nag indi ci fexe nag ba Thiès mbedd yeeg quartier yëpp leer nañ. Moom nag mi ngi ko wékku ci Agence nationale des énergies renouvelables, di ab projet boo xamante ne ay lamp yi tàkk yoo xamante ne dañ koy jële ci naaj wi, ci jaww ji. Loole nag tax ñu doon amal, waa Agence nationale des énergies renouvelables doon amal ab bëccëg fii ci diwaanu Thiès ngir ñaax askan wi, won leen li agence bi mën a liggéey, rawatina indi courant ci dëkk yi te fas yéene koo jële ci naaj wi.
Fii ci place de promenade des Thiessois, lépp luy xeetu matériel, équipement de production énergie renouvelable mi ngi foofu ñu teg pour wan ko nit ñi. Ku ñëwee ñu la li may panneau solaire li lay jëriñ, li may chauffe-eau solaire li lay jëriñ, li may séchoir solaire li lay jëriñ, li may cuiseur solaire, ainsi de suite. Pompe solaire bu nekk dañ la woon wax la li muy jëriñ. Loolu aussi ñu ngi ci. Am na aussi benn caravane boo xam ne nag mi ngi sillonné ville de Thiès di distribuer ay flyers, di waxtaan également ak nit ñi, di poser ay questions, ñu ngi répondre, ñu xamal leen que énergie renouvelable lan lay jëriñ. Am nañ mën nañ ci am accès facilement. Ku ko ci am aussi, njëriñ bi mu lay indil mooy que da nga defaral sa courant bopp, di ko consommer sa bopp, doo am facture, doo am dara, te ci jant bi rek lay jógee.
Courant nekk nag njàmbat lu rëy nag ci gox yu bëri, rawatina fii nag ci diwaanu Thiès. Maire bi nag jóg lëkkaloo ak ANER ngir nag indi ci saafara. Ñii di ay techniciens wane nañ nag xarala yu yees yi nga xamante ni def nañu ko ba néegum ñax bi nga xamante ni moom la ñu defar, daanaka lépp lu fiy tàkk de ci énergie solaire la jógee, maanaam courant bu ñu togg mu jóge nag ci naaj wi.
Yokku rek a ci ne ngir ki nga xam ne dara matul ngir mu mën a fay ay facture am, soo indee luy tax facture am gën a woyof wala dootu ko am, mais yaa ngi koy jàppale. Mu mel ne ñoom niñ ko waxee, xëy na pour nit ki mën a am solaire bi, parfois li ngay njëkk a investir day jafe. Kon mu mel ne farata bi dafa nekk ci nan la ñuy mën a fexee ba nit ñi joti ca loolu sans mu jafe ci ñoom.
Jamono yi ñuy wax nag Sénégal émergent, ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewoon nag ci bëccëg bi, ñoom sax nee nañ dëkk bu nekk courant ñépp ko yeyoo, te it projet bu mel ni dina tax quartier yi ak dëkk yi nga xamante ne amuñu woon courant ñu mën koo am, jaarale ko ci Agence nationale des énergies renouvelables.
Bu jéeri meññee te géej gi la bi ñu sellal jaww ji ba koom-koom bi mën a naat, jàmm ji yaatu, Sénégal jëm kanam.
Tubarkal Talla Sylla, way bi neex na. Mu ngoog mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Jaajëfal leen ci teewlu bi ak safo bi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jox leen dig daje ngoon bu ci Yàlla àndee. Jaa ngeen jëf, ñu yendu jàmm.